Sonko moo fi toog par force. Donc ku ci mën a ŋarale piis ko bët di nga ko piis, ku ko ci mënul nga toog ba croiser les bras di sabotage. Benn ñaareel bi, li nga wax noonu ci téléphone yi, Sonko moo nu ko moo njëkkante. Xam nga Sonko dafay def loo xamante ni te foofu dama ko fa naw, ndax il a cette intelligence là d'anticiper et une intelligence qui fait défaut à l'administration du président Macky Sall, ndax du ñu anticiper, du ñu prévoir, ils sont dans la réaction, ils subissent les actions. Sonko bañ ko ne.
Alors qu'on dit que état lan la information.
Merci beaucoup. Donc Sonko.
Est-ce que renseignement Est-ce que sax renseignement doguma la.
Bañ ko defee.
Mais est-ce que dans ce cas là, bu ñu xoolee situation actuelle bi, est-ce que état renseignement bu mu war a am ci Sonko sax am na ko?
Mais loolu Mais ci loolu laa bëgg a ñëw, loolu laa la bëgg a détailler, parce que xam nga Sonko, li ma la wax ne la anticipation bu muy def mooy bañ ko defee livraison cak-cak naka coppet ne ko pëy ca cité kër góor gi, mu man ma ne ba tam toog.
Est-ce que ñoom xam nañu nit ki?
Xam nga ñee ko jàpp au lieu kon ñu teel a ñoom balaa Sonko di sangoo ko di ximmelu ko di reprendre ses esprits ba ñëw wax, au lieu kon ñoom ñu teel a génneel communiqué wax li am transparent, defuñu ko, ñu mayaat ko encore marge. Sonko dem toog jël temps moom communiqué ci li ni mu bëgg communiquer ak li ko neex, daal di ne téléphone xool oyofal affaire bi.
Mais Antoine après wax na.
Waa xaaral rek, daal di ñëw ne téléphone ya banaa ni daal ne waa dañ jël sama ñaari téléphone, te après man am naa ñu ma wax ne quatre téléphone la, moom ñaar la wax ne am na.
Dafa njëkk wax ñaar ak yeneen ñaar yi.
Ya waa Utilisé gu ma ko sax, te xam nga yooyu yëpp ay semblant la, utilisé gu ma ko sax, yu bees la yu ma xaw ma kan oyofal ko ne am na yu ma kenn jox xaw ma lan nangam, ñaari ñoo da ñeneen ñaari utilisé wu ma, amuñu sax numéro benn.
Utilisé gu ma ko.
Mu ni encore loo xam ne li ma la wax nii déggoo kenn ku ci commenté, comme par hasard mu daal ne ak sama arme ak beneen arme boo xam ne sama chauffeur ko moom xaw ma lan lan. Bref rappel tiiti tiiti tiit Adji Sarr salaamaaleykum maaleykum salaam nee woon na ñaari pistolet la yor. Moom foofu la jàppee menace, ndax ku yor ñaari pistolet bu la newul, bu la ko óolameewul sax, boo gisee pistolet sax xel di nga xam li ngay waxaat. Adji Sarr waxoon na fi ñaari pistolet, Sonko ci boppam confirmé waat ne ñaari pistolet la yor. Xam nga ma fa lay ak sama ordinateur portable.
Oui, mais nee na benn pistolet bi moom ko tamit.
Waaw, loolu la mën a may ñun luñ ci wóor ay waxam la, te ñee ba léegi, te ba léegi nii amuñu benn communication ñun ci état bi. Doolu normalement ñoom bañ jàppee Sonko danoo waroon a wax ne voilà jàpp nañ ko tel tel tel, lii ak lii lañ jël ci moom, mu leer ak le pourquoi de ça. Ñu wax ñu tam ba léegi nii ñun kenn waxuñu ñun on a que te ku ne xam ne wax dëgg yàlla na ma Bassirou Diomaye Faye baal, sama xarit bi ak sama xarit bu bees bi, honorable député Idrissa Diallo, docteur Idrissa Diallo, ah ak sama xarit bi maam Pastef Ismaïla Diallo, sama xarit bu baax bi, ak kii sama xarit yu bees yi. Xam nga ma bëriw ma xarit Pastef nag, waaye Babacar Ndiaye sama rakk jooju nekk mooy responsable GPS, moom it mi ngi Cap Manuel, ah ak monsieur Sarré. Na ngeen ma baal nag ci li ma nar a wax, ngeen baal ma rek nag. Waaw, dégg nga, donc ñu fair play. Mais ku ne xam ne wax dëgg yàlla mu sell mi nag moom dëgg moom dëgg moo ko bëgg, mais moom moo bëggul dëgg moom.
Mais Kon finalement Pastef yëpp, xaay bi yëpp xanaa ñu ngi ci kaso bi.
Mu sell mi du wax dëgg. Waaw. Non, mais loolu dinaa si ñëwaat parce que bëgg naa wax tout le temps ci sama ñii ma la wax nii nga xam ne dama leen bëgg dugal sama biir xol. Donc mu sell mi ku ne xam ne du wax ko du dëgg, te manipulation la gën a mën ci àddina. Moom lu mu la wax moom il faut nga vérifier ko. Waaw, ndax la yàlla xam doy na, damay gérer nag ñoom Bassirou, moo tax du ma wax le fond de ma pensée. Mais donc wax na loolu, mu ni nag dégagé naa sama responsabilité ci loolu, ndax lu ñu fa wax nangam a nangam. Xam nga déjà foofu napp na leen encore ci xel. Moo tax ba fi ngay waxee yow nii ba tey état bi ñemewu ñoo génn communiquer wax ne ñun Sonko mi lii ak tey jii seen conférence bi waroon nañu ci wax.
Téléphone yi surtout.
C'était l'occasion de dire.
Intéressé na nit ñi contenu bi.
C'était ba pare wax nañu et puis xam nga xam nga ñu ngi véhiculer.
Mais liñ ciy Sur Anita TV lañ koy.
Voilà, mais Anita nag moom wax dëgg yàlla bu fi nekk noonu làmbaay ñaaw. Man de saa yu ma xëyee suba dinaa capp Anita liir, ndax Anita dalay annoncé yu baax.
Anita léegi moo gën a am information sax taskatu xabaar.
Non, Anita joxewul information, dafay renseigner.
Ba pare dafay alerter.
Waaw, moom dafay renseigner. Man su ma xëyee suba.
Keroog mu ngi Démb je pense mu ngi publier ni Sonko dinañ ko jàpp du yàgg dara.
Mais boobu nag foog ma gëm ko, ndax na ñii ñemewuñu Sonko. Waaye Anita man foog ma rendre ko hommage. Anita moomu Man de saa yi ma xëy suba, man moom laay ndékkee, Anita TV, leeru jamono. Saa yi ma xëyee suba ndékkee ko, su ma ndékkee Anita TV ba pare, tarxiis nànk dem dugg ci dëgg dafa nëbbu, jàdd dëgg dafa nëbbu, daal deseeru. Su ma deseeroo fa ba pare, tarxiis daal di laal sama caay nànk ci Bah Jaxate, borom baatu dëgg.
Mu ngi lay yónnee nuyoo sax sànq bi mu
Moom Bah Jaxate dama ko bëgg. Waaw, man damaa bëgg Bah Jaxate, bëgg Anita Diop, Anita TV, leeru jamono, bëgg dëgg, dëgg dafa nëbbu. Ñett ñii laay topp li xale yi doon, ñii rek laay topp man. Saa yi ma xëyee suba daal, chaque une heure de temps tam ma léegi xale yi dañu ma jàng si nu ñuy réactualiser ak yooyu. Chaque une heure de temps ma dugg foofu laa leen daan xoolal, dama la koy woon preuve, laa lay woon preuve. Ñii na ma bëgg na sénégalais yépp nag, bu leen déglu benn manipulateur. Bu ngeen xëyee suba dee leen déglu. Xool nii laay def, xool loo gis ni Anita TV. Waaw, ba pare ñee tam loo boor bee dama leen di xool. Gis nga koo gis nii.
Boor bee ban jot na TV?
Déedéet, damay xool jot na, damay xool jot na, damay xool.
Anita TV laa fi gis.
Waaw, Anita Ani Dia, loo gis nii? Akhenaton dama koy xool. Après nga gisaat Anita Diop.
Dëgg dafa nëbbu.
Dëgg dafa nëbbu.
Ak baatu dëgg.
Baatu dëgg. Ñii daal laay wër. Xale yi nag, bu ngeen dégloo boor bee, il faut ngeen yéen ñëpp na ngeen soppaliku fi réew mu toll, na ngeen soppaliku nekk ay journaliste. Bu ngeen dégloo boor bee, tarxiis leen laal nànk ba boor bee. Boor bee nag Anita TV ngeen di déglu, topp Bah Jaxate, baatu dëgg, topp dëgg dafa nëbbu. Ñett ñii boo leen amee, am information yu wóor, ndax ñii duñu anticiper. Ñii gouvernement bi duñu anticiper, mais ñee ñu gouvernement, le vrai gouvernement ñee la.
Yow boo toogee ci Sénégal set gii naan nit ñi dem leen déglu ji Anita TV ak ñeneen ñi, boobaa moom baadoo waa ngi suñuy téléspectateur.
Ah, public nag, bu fàtte public. Waaye fi réew mi toll, fi ñu toll nii, Penda, ñun ñëpp Sénégal ak ñooñu ñëpp fi mu ne, Sénégal set ak ñun ñëpp fi ñu toll nii, Penda, république bi am solo. Ñoom fi ñu toll nañu fàtte suñu bopp, ndax Anita bu fi nekkoon lambaay ñaaw, ndax Anita bu fi nekkuloon, Bah Jaxate nekku fi, dëgg dafa nëbbu nekku fi. Kon waa boor bee ñoo ñu gën a yàq, ndax ñoo moom réseaux sociaux yi. Waaye ñetti ñii bu ñu fi nekkoon lambaay ñaaw. Mais Penda, bu ñu ñëwaatee ci li nga doon wax sànq, li tax may la ñun amatuñu état, nañu xool suñu bopp. Macky Sall nag na yeewu, parce que bu dee état, président Macky Sall war a nekk l'homme le plus ñii danañ maa invité.
Waale ko ak li nga xamante ni le ministre de la justice wax na ko tout à l'heure, leeral li nga xamante ni moo ci.